Bismillah ci seen émission Daaray Xam-Xam ak Serigne Modou Lo Assirou. Seen émission Daaray Xam-Xam.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñaana ñun ci seen YouTube bi ñu tuddee ASC Production, tudde ko Daaray Xam-Xam, ngi ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Modou Lo Assirou ci kàddu gi. Mel ni ñu ngi tolloon ci troisième partie ne ci téere bi Sëriñ Tuubaa bind, tudde ko Nahjul Xadaayil Haaj fii ma minal adabil muriidi yaxtaaju, téere boo xam ne day jàngale ab yar ak i teggin. Mu mel ni tey ñu ngi ci quatrième partie bi. Quatrième partie bi nag day mel ni sëriñ bi day wax ne fala tujaalis, bul toog ak man képp koo xam ne yakunu nekk na ak bara di la mag wala ak bara di gën a màgg min ko ci yow, bila daruratin, ci lu mënta ñàkk, kama tara, comme ni nga ko gisee. Mu ne mit la taalumin, kem lu mu ni sàkku xam-xam, wa sukkuna ak dëkk, aw mahaas wala lekk wala naan. Wala tujalis, bul toog maahu ànd ak moom faw xal firaasin ci kolal bi. Mu ne fay suma jaalastuhu, waxtu woo toogee ak moom, fa jaalisuhu, na nga toog ak moom bi waxaarin ci wekk ko saa sakkinete ngay boroomu dal maaxte xaari ànd ak xeebu. Dana ba bëre sanatin ci ak dal. Wala tajlis, bul toog mu la saxan dee ji ñuuxu loxo ñeel ko, aw inda wajhi, wala ci xar kanamam. Waaye wala tamud, bul tàllal nax wa yow sama mbokk, wala nax wa jublu ko uqay yow sama mbokk rij la ka sa ñaari tànk. In tajlisaan, dem toog nga ak moom, waxu dana nga damm anu ci moom tarafaka sab gis. Mu mel ni ñeenti juróomi bayit yi mu waxoon nag, mu fas yéene ko sara, wax ne yax ni lim ci jublu an na min usni adab, bokk na ci rafeti teggin, an laa tujalisa, nga bañ a toog ak man ka nga xam ne huwa akbar, moo gën a màgg min ko ci yow, ilaa li daruratin, lu dul lu munta ñàkk, min taalumin, càkk xam-xam, aw maasin, wala lekk wala naan, aw sukkuna wala dëkk, wana wi salik ay yeneen yu du yii. Wa isaa jaalis taxu, boo toogee ak moom, ne fa jaalisu, na nga toog ak moom bi sakinatin, ci ak dal, wa waqaarin, ak wegeen, war a sanatin tamit akub cër. Waaye wala tajli, bul toog xinda wajihi, ci xar kanamam, aw mu laa sexal, wala nga aji ñuuxu loxo ñeel ko, aw tamudd, wala nga tàllal rijlaka sa ñaari tànk nax wa jublu ko, wa xudda na nga damm an tarfaka sa gis anu ci moom. Wala tu kasir, bul bëril iltifaati gestu min xëri xaajatin, ci lu aajo, fa innahu, ndaxte bëri gestu min alaamati jahli, mandargaam réer la. Waxat xaala, wax na Allah yàlla taala mu kawe, xul, waxal yaa Muhammad, lil mu'minina, ñeel julli ñi gëm yàlla yonent bi, yaqudu, nañ damm moo leen wàcce min absaarim, seen gis. Wa ilay, te loolee asaara junj na bi xawlihi, ci wax ji, ndax suñu borom daa wax ci alxuraan ne xul lil mu'minina yaxudu min absarihim. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal julli ñu damm seen gis, mooy nañuy xool li ñu war a xool, li ñu warut a xool ñu bàyyi ko. Kon fii sëriñ bi cité na fi yu am solo. Bul toog ak ku la mag lu dul lu mënta ñàkk, lu mel ni ki lay jàngal xam-xam, koo bokkal kër ngeen dëkk, wala lekk wala naan. Soo toogee ak moom ci lu mënta ñàkk, nañ ko joxub cër, ànd ak dal te warmal ko, waaye bu ko ñuuxu, waaye bul toog ci kanamam, bul toog tamit ne jàkk saa bu siggee rek yem ci yow, déedéet. Loolu mel ne ni saraana ko ci bayit yooyu nga xam ne moom la mujj wax. Mu ne wala takun, bul nekk mu kasratifaat di bëri gestu min xeeri aajo, ci dul benn aajo, ila jihaad, jëm ci wàll yi. Wàll yi mooy gauche wala droite. Fay noonu, ndaxte moom bëri gestu di alaamatu jaxli, mandargaam réer la, yebin gu bér. Ba fi kitaab bi laay nekk na ci téere bi yàlla fi xul, waxal lil mu'miniina, ñeel jullit ñi gëm, yaxudu, ñu dam minam sirum seeni gis. Mu ne fukku nekkal moom tasila daa ji jokkale li amri sil wara, ci mbirum borom bindee fii te mooy yàlla.
Ba nga xamee ne jaa dikk ne fil xadis ci xadis anna rajula naka benn waay. Waxaala wax na xitman ci lu jiitu saaxiru ab waaykat wa innaka ndaxte yow fala takun bul nekk dëxëraaka sab jamono moo ji laa daa ji wëndeel da tarfaka sab gis. Yax nii lim ci jullu mooy annaka naka yow waajibul lu war la xale ci yow antam tasila nga jokkale maa amaraka lam la digal bii ci yow rabbuka sa borom min xaddin ci nga wàcce basene sab gis. Li anna fil xadis naka am na ci ab xadis anna rasulallahi naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yal na Yàlla lu xewal ak mucc ci yonent bi, xaale wax na inna rajula naka waay la yunsura dina xool nasratan benn xool-xool rek yan xoolu mu fulli wala mu yàq biyaa ci mu xal ba xolam ba wala mu tamponné fa kama yan xoolu comme ni muy fulli al adibu kii dindi ab der fi di baaxin ca suub ga laayante fi du jëriñu bii ci moom abadan ba faw. Waxaale wax na saayirun waykat bi. Yonent bi nee na nit dina xool xool boo xam ne day tamponné ci xol bi ba mel ni am xar buñ ko reyee der bi ni ko nit kii def am fu mu ko dugal ba su ko génnee day tàggale karaw gi ak der bi ba der bi ñu mën ci liggéey ay dàll. Nee noonu lay tamponné ci xol bi te nit ki du ci mën dara. Waykat bi wax na nag wa innaka naka yow in arsata ndem sànni nga tarfaka sab gis raay da mooy ji wëy li xal bi ko ci sab xol yow man bis xat baka da nga sonn almanasar ci gis-gis yi. Raaytal na si di nga gis loo xam ne laakaluhu léppam anta yow xaadiru amoo kattan ci am ko. Xale yi ci loolee wala an baax yi te déet lenam anta yow saabiru ngee ji muñ. Waykat bi nee na boo sànnee sab gis-gis lu la neex xool da nga xool dara gis loo xamante ne nii léppam mënoo koo am te yemoo ci mënoo ko am waaye mënoo koo muñ. Bëri na ci àdduna nit ku dugg ci tooxi doon wala musiba mooy day dem day def lu mu gis xool ko wala lu mu gis bëgg ko, soo ko bëggee te amoo njëg gi mën naa dem ba jaral nit ki def loo xam ne waru koo def te du tax nga mën ko am. Moo tax waaye bu fekkee nit ki li mu war a xool lay xool te wàcce gisam amaana mën naa bayee dugg ci yenn tooxi doon yu demee noonu. Mu ne waxaale wax na aaxarun keneen lay sa sujaaw déet jàmbaar, jàmbaar nekkul ëllëg si ka nga xam yax mi daa dajale fa warisoo ay gawaram mooy ay ngànnaayam yow ma tixaane bisub xare ba Isa man xar bu ndeem xare ba tastaxilu gañe na ko. Nee na jàmbaar nekkul koo xam ne xare daa jot mu dajale gànnaay yëpp faat nit ñëpp toog, nee na ko kooku du jàmbaar. Mu mel ni dañ ne ko kan mooy jàmbaar, mu ne laakin na waaye man mooy ka nga xam ne xadda wàcce na tarfan ab gisam aw sana wala mu teggi ay tànkam xadamaa ay ndëgum anil mahasin ci mooy Yàlla fa sakal farisu googee gawar albatlu mooy champion, kooku mooy champion. Nee na jàmbaar dëgg mooy koo xam ne fexe na ba bëtam yi xoolu ci lu araam, tànkam yi doxu ci jëm ci lu araam, noppam yi déglu ci lu araam, kooku mooy champion. Wala tu kasir bul bëri la ay su kunta foo mën a nekk lax waa fo wa dàkk ak retaan maa taxaw rek ànd yëngutu wala waa ak bew mooy bajj bajj. Mu ne wal iditraabu bajj bajj wala yëngutu wa tatawuli ak yuqeltu ak yuqemtu ila tatali ci jëm ci mbir moo xam ne alaa xafiyin daa nëbb mus jëlaat ci lu feeñ. Mu ne fa innoo ndaxte loole alaamatu tey si màndargaam tooy la ba daagu feeñ waxi bu tànqale ak xel mu gàtt li ma ñeel képp koo xam ne taxaw wa daa am nam xel. Suñu ma ne bul bëri ay fo ak reetaan ak di yëngutu ak di bajj bajj ak di wa dëkk tëb ak di yuqemtulu di xool loo xam ne dañ ko nëbbu. Nee loolu lépp mën a gam tooy la ak xel mu gàtt ci képp koo xamante ne nii xelu na. Wakul nekkal la dal majlis ci ab jataay saaki na jasad di aji rek la sa yaram. Boo nekkee ci jataay na nga rek la sa jëmmu wala simi sumtu ta nga taqoo noppi tufat di nga jariñu bii xiraat yi ci gara bu la laajee nga tontu, bu la laajul nga noppi. Mu ne was biir muñal na alal sat bi ci képp ku la ŋàññe wala tujib bul tontu axat kenn. Wakun nekkal kama xaala comme ni mu ko wax al adibu yarkat ba wala xat wala xat. Isi tasabbubu ŋàññante maa takasu bi ànd ak fenlante nee na mi nax sabi xesaale ci jikko yi gën a bon la bokk katadaara bi lu mel ni dóorante. Waa kasratu dax ki reetaan yu bëri tumite day rey xal ba ak xol fa xalli lan na néewalal daxka reetaan tur di dana la gërëm araba boobu tuma Yàlla. Mel ni fii lañuy xamee ne Serigne Touba fi muy xool nit ak suñ jamono ji fi ñuy xool nit Day mel ni sawara ak ndox. Sawara ak ndox moom mënuñoo daje fenn fenn ci kaw suuf. Sëriñ bi gis na qualité yi nga xamee ne ci lay xool nit. Qualité yi wute na lool suñ jamono ji. Suñ jamono ji li fi ñuy xool nit mooy ko am alal ak ku nit ñi tàgg wala ko am daraja. Waaye lii moom fii la Sëriñ Tuubaa di xool nit, te fii tamit la Yàlla di xool nit, fii la Yonent bi di xool nit, fii la ñuy xool nit. Mu ne yax ni lim ci jullu an na min adabin bokk na ci teggin almarde yi nu gërëm, allah tukassira nga bañ a bëri laxwaa foo wa dak reetaan wala xawaa ak ay yëngutu, wala idraab ak di yëngutu bajj bajj, wa taxaaru ak ay yëngutu, wa tadawul ak di yuqeemtu lee tatalohi ngir bëgg a gis loo xam ne alamaa la xam ne xafe yu dana bun du yuqeemtu wala ngay yëngutu ngir bëgg a xam lu xew. Fay noo ndaxte yii yëpp mu tudd nag min alaamati tey si mandargaam tooy la, waxi bu du xàqale ak xel mu gàtt. Kooku nekkal saakitan di aji dal maadum te fee yaa ngi sax fil majlisin ca jataay ba mu laa simi sumtu nga taxoo noppi ila an tusana lu jut dan laa laaj ani sa yin ci mbir foto ji ba nga tontu anu ca loolee fi xaf di sawti ci suufee sa kaddu aw tax taaje wala ñu aajowoo ila soalin cib laaj aw talabihi wala ñu sakku fa tatakallama nga wax ala xadri xaajatin kem lan sakku ca yow te nga noppi. Wala tasida bul dolli xalaa ma tadtura ilayhi ci loo xam ne mën na indi gàllankoor wala lor min say ko ci loolee, ndax nee na fa ina fi sumti nekk na ci noppi sitran sutura waraatan ak nooflaa kama xëy na comme ni ñu ko waxee. Te bu nekk ci jataay yi bal deree ak yëngut ak di yoqamte ngir bëgg a xam loo xam te soo nekku ci ne loolu leen yii yëpp nag mën nga tuuti la ak xel mu gàtt. Soo nekkee ci jataay ne nga noppi te dal, bu la laajee nga wax nag ci xam te noppi, bu la laajee nga tëj sa gémmiñ. Sëriñ bi nee na noppi suturaa ngi ci, noflaay ngi ci, jàmm ngi ci. Mosoo gis nit ku ñu yóbbu ci yoon ñu ne daan noppi, déedéet. Lam wax lam jëf rek ngay dégg, lam wax wala lam jëf rek. Mu ne usturul ayba suturaalal ayibi jàmbur yi mastatata kem loo man bi sumtin ci tës sa gémmiñ mooy noppi. Ine fi sumti nekk na ci noppi raxata noflaay li sumuti ñenn ñu noppi wajaali defal sumta noppi ina biita jawaaban muy sa tontu. Ne ruba xawli bëri waa na borom yi wax, bëri waa na nit ku bëri wax, jawaabu ab tontam fi su ko di mooy noppi. Nit bu dikkoon ci yow di wax di wax, boo noppee rek bu yàggee day daal di noppi. Woo fi xikmati am na ci xikma mooy ak waare lawkaana bu nekkoon kalaamun wax fiddatun di xaalis lakkaana day nekk ak sukkutu noppi kon saxaban di wurus. Nee na bu doon wax xaalis la, nee na noppi wurus la, wurus te wurus moo gën a for xaalis. Wa isa jaa bu dikkee, wa isa jaahalaka ku réer bu dikkee ci yow, koo xam ne daa réer te xamut ahadun kenn, faxrit gaaral, gaaralal mooy tontu alu ci moom, wala simi sumta te nga taxoo noppi kama xaala comme ni mu ko waxee allahu Yàlla taala mu kaw waxarit gaaralal mooy waxal ak anil jahil nit ñi réer. Way saa xaatabahum bu ngeen dee wax ak jaahilu na ñi réer xaaloo wax leen ak ñoom salaaman ci jàmm. Alxuraan nee na bu ngeen dee wax ak nit ñi réer na ngeen wax ak ñoom ci jàmm ak salaam, ngeen wax ak ñoom ci jàmm ak salaam. Bu ngeen dee wax ak ñi réer na ngeen wax ak ñoom ci jàmm ak salaam. Ñu wax ne asiru maal abraari hiina asiru wa sannan hidaanina kasiru wa yaraawu sara li saytini wal hawa wa inni bi asjala asiru asiru ila sil bari wal bari abidan wala su ila fajra daw sir alaman bi xajana minhu munsiran sala taqisu aysu asiru wa aleykum.